Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi, alhamdulillahi, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen balu aq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ni ci seen émission spéciale màggal. Kem ni ñu leen ko waxee woon rek, topp boroom xam-xam yi, di ballallu ci ñoom xam-xam, di ko tasaare, mbokk yi di ko jariñoo. Ñu seet si waat nag ki nga xam ne yaakaar naa kenn du ko présenté ti kenn, rawatina ñi nga xam ne nii ñooy bàyyi xel site bi daal Al Azhar Touba, mooy Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ñu ñëwaat nag ci benn lettre boo xam ne nii Ahmadou Khourédia mi nga xam ne nii mbokk la ci Lat Joor moo bindoon ab lettre Serigne Touba di ko ci tàggee yaayam. Serigne Touba tontu ko nag. Tontu loolu mu Serigne Touba tontu nag, moom lañ bëgg a jàng, moom la Serigne Mbacke Mouhamad Deme bëgg a jàngat, ndax Serigne Touba lépp lu mu bind rek am na njàngat mu ci nekk moo xam ne nii dina jariñ nit ñi ci seen àdduna, dina jariñ ci seen àllaaxira. Looloo tax ñu seet si ko ci leetar boobu. Lépp lu ci am njàngat, incha Allah dinañ ko teewlu ci moom. Bu ko defee lépp lu ci xam-xam ñu bokk ko jariñoo, incha Allah. Kon Serigne Mbacke Mouhamad Deme, ci turu Al Azhar Touba, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bàyyee kàddu gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Lamine Touré, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la nanam la lool nag, di la siyaare bu baax it nag, yaag sa mbokk yi yu baax yi nga fi àndal, di ñaan ci Yàlla mu jàppale nu te jàppale leen. Macha Allah, yéen seen taxawaay am na solo lool ci xam-xam ak ci diine lislaam ak ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba wi. Noonu nga ko waxee, tey dañoo bëgg a ñëw ak mbokk yi ci leetar bu wala ci tontu leetar bu warees na léegi-léegi ñu ciy waxtaan. Ñu ciy waxtaan ndax njàngale mu bari bi ne ci biir. Ahmadou Khourédia taalib bu Sëñ Tuubaa loon boo xam ne mbokk, noonu nga ko waxee, mbokkum Lat Joor la mu ko jege. Ñi ko xam nee nañu doomam yëpp, ña cay góor, ña ci di jigéen, ñëpp ci kër Sëñ Tuubaa la ñu féete. Ci wàllu njébbal ak ci wàllu même jigéen ñi sax fa lañ liggéeyee. Boo demoon tey ci ku ko xam, dana la gën a seppil waa këram. Daanaka kër gu nekk ci waa kër sëñ bi, kenn ma nga fa. Pour wax la rek wàccuwaayam moom ci yoonu murit, ak it mu bokkoon nag ci famille yi nga xam ne démb ñoo yilifoon suuf yi, ñoo yilif maanaam ñu bari ci nit ñi, maanaam famille buur yi ci la bokkoon. Yaayam Maxureja Faal, ba mu faatoo dafa bind lettre Sëñ Tuubaa, moom Ahmadou Khourédia, di ko yëgal xabaaru faatuk soxna si, nga xam ne leetar ba leetaru tàgge rek lañ ko mën a tudde. Bi mu ñëwee, bi ko Sëñ Tuubaa jàngee ba noppi, bind beneen leetar boo xam da koy leetarub tontu lañ ko mën a tudde, waaye leetarub tontu, leetaru njaal. Nga xam ne li tax Seex Ahmadou Bamba ay mbiram doy waar, li tax ñi mu yar ñëpp ba noppi ci ñoom, boo leen toppoon seen giirug dund doo gis mukk ñu def ci ñoom, ñu def lenn loo xam ne sariya dana leen jam, ndax na muy jàngalee la, da la dul may dara, da la dul may dara. Ñi nga xam ne ñëpp dañuy bokk fu baax wala doon ku baax, waaye di ci rax yeneen. Léegi-léeg xaw muy sans masque nga xam ne bokk nañ ci fi, waaye yar benn yëru sëñ bi, ku mu yarut, ku mu yarut yaru la. Loo baax baax rek nga am ay fay. Loolu moo waral yu bari ñi mel ni man yi ñuy def wala ni ñuy mel wala taxawaay yi ñuy taxaw ñu di ko def. Leetar bi, sëñ Lamine, damaa bëgg ñu jàng ko ba mu jeex, nit ñi dégg ko ba noppi nag ñu ñëw nag def ci ay jàngat. Leetar baa ngi nii ci mbindum sëriñ bi, kon laa tiim. Leetar bi leetar bu yaatu la, bu tasaaroo la, daanaka ñu bari ñu bari am nan ko. Bismillahi, bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallahu, salli allahuma wa sallim ala nabiyika alkarim. Alhamdulillahi alxayi alladi la yamuutu, alqadim albaaqi almulki, thumma salawatuhu ala sayidina Muhammadin aljaali shakki wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum fi izalati al ifki. Amma baad, fa minni ilayka salaamun taamun wa ikraamun aamun Mujibuhu i'laamuk anna na'yaka ummaka lana muballaghun ilayna, fa alayna wa alayha rahmatul aziz al-ghaffar. Fal yawma lam yabqa illa ad-du'a laha wa tasadduqu anha ma dumta hayya, wal isti'daadu li haadimi laddaati bi tawbatin nasuhin, bi an taxruja min kulli madmuumin shar'an walaw mamduuhan tab'an, ila kulli mamduuhin shar'an walaw madmuuman tab'an. Wa'lam bi anna alladi gaaba bi ummika hatta lam taraha sayaghiibu bika hatta la yaraaka ahluk. Wa'lam anna malakal mawti laa yarudduhu kasratul jiyaadi wal madaafi'i wal utum. Fatadakkar jiyaada axiika Silmaxa Jóob wa jiyaada ibni uxtihi Samba Lawbe wa madaafi'ahum, hal xaalat baynahuma wa bayna malakil mawti? Wa tadakkar juyuusha ajdaadika wa aabaa'ika wa man qablahum, fa jaddidi tawbata bi raddil mazaalimi wa bil istigfaari, fa in kaanat alayka duyuunun faltaqdiha, id laa xiilata fiimaa baynaka wa bayna alxalq illa alqadaa wal istixlaal. Wa amma maa kaana baynaka wa bayna Allah fa yaxfiruhu bittawbati, fa ajjil fakka raqabatika min xuquuqil muslimiin qabla an yaatiyaka alyaqin. Wa'lam bi annaka laa yugniika inda rabbika illa maa amiltahu li wajhihi alkarim. Hada huwa alxaqu alladi laa xubaara alayhi, fa in amilta bihi falhamdulillahi rabbil alamin, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Qaalahu annaasixu laka afqaru alfuqaraai ila mawlaahu alxani bihi an kulli ma siwaa, Ahmad ibn Muhammad al-Mbaki, aamalahu llahu taala bi lutfihi aljali wassalaam. Macha Allahu. Leetar bi, sëñ Lamine, boo koy jàng doo bëgg mu jeex, waaye boo koy jàng da nga tiit, da nga tiit lool, ndax mbir yi sëñ bi dugg ak yi mu lay fàttali ak yi mu lay joxoñ day yoo xam ne lu ñu farlu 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 doo xam noo fay jaari mucc. Ndax liñ miinoon ci leetarub jaal wala liñ miinoon ci ku am ab dëj nga dem fa moom, wax dëgg Yàlla am na xeeti discours yoo xam ne moom lañ fa miin, moom la ñuy séentu, muy ñaanal ki dem, dëfal ko ak xeeti yooyu rek. Waaye nag dem ba ko faatule nga di ko waaj loo ne ko yaa ciy topp, loolu moom daanaka xel mënu koo dégg. Dafa ëpp. Su ma ko sañoon dama naan dafa ëpp. Waaye li ma waxoon ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, maanaam képp ku mu yar ba noppi ci yow, ku la topp sa giirug dund dugg ci yow lenn lu sariya yi jam, lenn lu sariya yi jam. Leetar bi, bi mu ñëwee, génne naa ci 16 mbir ci leetar bi. Gannaaw bu mu bàkkee Yàlla, sant ko, julli ci yonent bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, point yii moom laay génne ci leetar bi. Yégee naa ci ne ab taalibe moo ko yëgaloon faatu waajuram wu jigéen. Sëriñ Tuubaa ñaanal nanu nun ñiy dund, doog a ñaanal ki dem. Loolu am na lu ñu ci war a dégge. Fa alayna wa alayha rahmatul azizil xafaar la ko wax. Ñun dañoo defee ne kii jiitu moo gën a soxla ñaan, waaye déedéet. Ñun ñi fi des génn guñ ci mball gi ñoo gën a soxla ñaan. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa alayna nun wa alayha moom mi dem rahmatul azizil xafaar. Mu tekki xamal ko ne ko menn pexe nag desul ci ay mbiram, mënaloo ko dara lu weesu continuer di ko ñaanal ak di ko saraxel, di ko yéene yool bi. Ndekete ñun ñi fi des liñ mënal ñi nu jiitu, lu coow li bari bari, liñ leen mënal mooy di leen ñaanal ak di leen sarax, di leen yéene yool bi. Lam yabqa illa du'a laha wa tasadduq anha. Waaye nag la ca tege te gën a jàmp nag mooy yow ma fi des nga waajal sag dem. Nga waajal moom Sëñ Tuubaa dee mi ngi ko tudde màbbkatu bànneex yi la ko tudde, haadimul lazzat. Sufiyanke yi noonu lañ koy wooye. Ñoom lu ci nekk dañ koy wooye woow maanaa. Lañ ko xamee lañ koy wooye, duñ ko wooye tur ko nit ñi gën a miine.
Gis nga àdduna poñet. Waaw, dee haadimul lazzaat. Gis nga, mu ne ko dara desewu la ci moom lu dul nga di ko ñaanal te di ko yéene yool bi. Coow la lépp jëru ko, waaye nga waaj yow nag, waajal li mab bànneex yi. Moom du la wax mukk bàyyi la loxoy neen. Mu mel ni nag mi ngi dugg ak moom ci ni ñuy waajale li mab bànneex yi. Mu ne ko da ngay tuub tuub gu sell. Nooy tuube? Tuub mooy lan? Da ngay génn ci lépp lu ñu ŋàññ ci sharia, doonte sa bakkan bëgg na ko, jëm ci lépp lu sharia rafet lu santaane ko, doonte diis na ci sa bakkan. Loolu lu nit jàng di jàng di xam loolu. Mu ne ko te nga xam ne nag tuub googu day weesu, ndax lii màbb bànneex yi mi ngi ñëw, te bu ñëwee du la fi ba. Li fi jële sa yaay ba gisatoo ko, dana la fi jële ba sa waa kër dootuñu la gis. Waalam bi anna alladi xaaba bi ummika sayaxiibu bika xatta la yaraaka ahluk. Loolu ndax méttiwut? Xam nga lu diis la. Nit ku am ku tol ni yaay ak ni yaay jege, yaayam faatu, mu yëgal la ko ak ni ab taalibe ak sëriñam rapport ya fa dox, rapport yi dëfal, rapport yi delloosi, rapport yi dalal xel. Waaye mu ñëw na ko dëgg dëgg daal, kii moom ñaanal ko rek la des ak sarax ko yéene yool bi. Waaye yow mi fi nekk, nga jéem a waajal li mab bànneex yi, te xam ni ki ko fi jëlee kat du la fi ba. Lii liñ ci mën a wax mooy weex na, metti na, diis na, waaye kenn mënut ne du dëgg. Lii rek kay dëgg. Ku la wax lii rek sànkut sa dund, te teg na la ci yoon. Nga bëgg nga bañ, nga bëgg nga bañ. Nee na ko li la fi jëlee, li fi jëlee sa yaay ba gisatoo ko, dana la fi jëlee ba sa waa kër dootuñ la gis. Mu ne ko xamal ne malaakam dee moomu bari ay jaam. Xam nga bu ab buur, doomi buur lay waxal, ku bari bagage, bari tool, bari jaam, bari lu ne ami xame. Mu ne ko nag yooyu yépp nag jëriñul ci dee dara. Yi ngeen gën a yaakaar, yéen doomi buur yi, yéen borom alal yi, yéen borom daraja yi, jëriñul ci dee dara. Dee moom li ciy jëriñ mooy nga waajal ko balaa ñëw rek, waajal ko ci tuub, dellu ci Yàlla. Moo tax mu ne ko xamal ne dee bari jëfandikukaay, barke, alal, xam-xam, aw nit du ca dara, amu ca benn njëriñ. Waaw, bu dee loolu, mu ne ko yow na neex ngaa waxal ci wet gi, Silmaxa Jóob sa mbokk la, anamu bés ba ko faatu ñëwalee, ndax bagaasam yaag alalam jaag jaam ye mën nañ dara ca malaaka ma doon ñëw di jël si ruugi? Loolu tontu la mooy déedéet. Mu ne ko sàmbaloo bi xam nga ko sa mbokk la, la ma amoon ci bagaas ñam yilifoon ba dee ñëwee, ndax mën nañ mën lañ ko dara? Loolu ba tey tontu la mooy déedéet. Kon xamal na ko ne ko lii ma la wax, li muy metti metti mooy dëgg. Yenn moyen yu nit dana ko am ci àdduna, mënu koo jiñal dee, mënula tax ba malaaka mi jël surugi bu ñëwee dana ca man dara. Fàttalikul it sa baay yi ak sa maam yi, seen alal yi amoon, seen jaam yi ak seen jumtukaay yi. Kon wet googu waar na ko ca lu doy waar. Xamal na ko ne ko fii dara du fi wéy, léppay jeex. Muy ñëw nag ci nu muy waajale ëllëg. Mu ne ko yeesalal sa tuub. Ci naka? Ci delloo tooñaange yi. Tooñaange, masalim, sëñ Lamin, masalim ci sharia ñaari xeet la: masalim maaliya, maanaam masalimi alal, ak masalimi ardiya. Tooñaangey der ak tooñaangey alal. Tooñaangey alal da nga koy delloo en objet nam nekkee alal. Lu mel ni bor boo amel nit, bu fa nekkee nga jox ko, bu fa nekkul ña koy donu, bu fekkee gisoo kenn koy donu nga sarax ko, yéene ko yol bi. Waaye tooñaangey der da nga koy lewlu, li ñuy wax istihlaal. Da nga koy lewlu. Moo tax mu di ko leeral ne ko tooñaangey ñaar lañ: tooñaangey alal da nga koy delloo, tooñaangey der da nga koy lewlu. Moo tax mu ne ko fa in kaanat alayka duyunun faltaqdiha is la xiilata fi ma baynaka wa bayna al xalq ila al xada wal istihlaal. Bu fekkee sa digganteeg jaami Yàlla yi la, sama moromi jaam yi, bu dee alal nga fay ko, bu dee tooñaangee der nga lewlu ko. Waaye li dox sa diggante ak sa boroom bi la bind, nee na Yàlla moom soxlaalul kenn dara.
Ndax sëñ bi, lewlu mënoo koo gën a firi mu gën a leer ngir mbokk yi nga xam ne nii xëy na ñoo ñuy seetaan te xamuñu lewlu?
Macha Allah. Wax naa ne tooñaa ngay alal. Tooñaa ngay alal mooy xaalis boo amee lu nit, Nga dem, bu fa nekkee nga fay ko. Bu fa nekkul nga jox ko ña koy donn. Bu fekkee gisoo kenn ku koy donn, nga saraxe ko, yéene ko yool bi. Waaye bu fekkee tooñaa ngay der la. Mooy der loo yàq, yàqoon nga derum nit. Maanaam nit mi ngi dem fenn dafa ngoro. Bañ mel ni ña ngi koy bëgg a may. Nga jaar fa yàqub deram, bañ xañ ko. Bañ dàq ko. Yaa yàqub deram. Loola tooñaange la goo xam ne alal du ko fay, jéggulu Yàlla kese du ko fay, ndax Yàlla am na ca lu mu am. Lam am la la mën a jéggal. Waaye kee nga yàqoonub deram, tooñaa ngay der nga am sa diggante ak moom. Faaw nag da nga dem ne ko: man de dama doon jéggulu si. Dëkk sàngam de, kër sàngam ba nga fay ngoro, demoon nga ba jubowoon nañu ak yow, xaw tut ñu may la. Waaye maa fa jaar. Maa fa jaar de. Yàq fa sab der. Wax naa la fa lii, wax naa la fa lee. Bañ dàq la. Ba ma koy def nag ak seytaan dong ma ci xiiroon. Moom laa ñëw ni di ko jéggulu si. Loolu mooy lewlu.
Macha Allah.
Bu la nee jéggal naa la, jeex na. Mu wàcc la. Yàlla moom amul benn njëriñ wala wenn wàññeen ci melokaanu kum mën a doon. Mbaaxu kenn jëriñu ko dara. Càggante kenn wala mbonam wàññiwu ko dara. Waaye bëgg na àq yi dox diggante nit ñi, mu di ko lijjanti.
Wér la, macha Allah.
Kon loolu mooy lewlu. Mu ne ko kon di dox si diggante jaam ñi, da nga koy fay, da nga koy delloo bu dee alal, bu dee yooyu der nga lewlu ko. Sa diggante ak sa borom nag jéggulu rek. Yàlla moom loo ko jéggulu te jéggulu yu dëggu ci yow, mu jéggal la. Waaye mu ne ko nag li nga xam ne gàllu na ci saw loos te muy àqi nit ñi, na nga ko lijjanti balaa dee ñëw. Fa ajjil, fa ajjil la wax nag. Ma gaawal, gaawtul. Parce que xamul kañ la xaadimul la di ñëw. Lii màbb bànnee xam li ko fiy jële, la koy yóbbu fa yaayam ne. Xamul kañ lay ñëw, moo tax mu ne ko fa ajjil, gaawtul ci xob bi chaîne yi ne ci sa baat te ay àq waral ko. Fa ajjil fakka raqabatika min huquqil muslimin, ci àqi jullit yi, balaa dee ñëw. Mu xamal ko ne ko: waalam bi annaka laa yuxnika inda rabbika illa ma amiltahu li wajhil karim. Foofu it fu jara taxaw la. Nee na ko na nga xam ne dara du la jëriñ fa sa boroom lu dul li nga jëf ngir moom. Sëñ Lamine, boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne Yàlla du fay jëf jun deful ngir moom. Ki nga xam ne dafay def ngir amu tur, def ngir tiimug maasam, def ngir nit ñi ragal ko wala ñu naw ko, kooka loolaa ko tax di def. Yàlla du ko ca fay dara.
Ndax am na la taxoon muy def.
Bu ko amee, am na la ko tax, bu ko amul ñàkk na ñaare.
Na ñaar yëpp.
Ñàkk na ñaari yoon. Waaye ñëpp maase nañ ci ne Yàlla du fay jëf juñ deful ngir moom. Loolu moom kenn wutewu ci. Moo tax mu ne ko gaawal ci xob bi àqi baat yi ne ci sa loos balaa dee ñëw. Te nga xam ne Yàlla du fay benn jëf. Xamoo suñu Lamin, loolu ku ko xam, dootu am dara ci naafeq. Sa maslaay da nga ko wutal limite. Ndax ñu bari ñu ngi maslaa ragal nit ñi wala yaakaar seen njëriñ a tax. Waaye bu la wóoree ne kenn mënalu la dara, kenn mënu laa wàññi dara, kenn mënu laa yokk dara, sa lépp sotti woon na lu jiitu nga génn sa biir bu yaay. Te it la nga def ngir Yàlla dong la la Yàlla fi, la nga def ngir keneen Yàlla da lay bàyyee kooku wala loola. Loolu ku ko xamoon da nga noppalu.
Dëgg la.
Ku ko xamoon da nga noppalu. Bi wax ji daanoo nag, mu ne ko lii mooy dëgg gi nga xam ne kenn mënu ci sikki sàkk dara. Hada huwa alxaqu lazi laa xubaara alayhi. Soo amee ful lay jëfe ko ni ma la ko waxe, danañ dem ci suñu borom mu boole nu àtte. Fa in amilta bihi fa alhamdulillahi rabbil alamin. Wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Boo ko defewut nag, boo toppee sa bakkan, danañ dem ci suñu borom mu leeral suñu diggante. Ndax am na responsable bu ko war, ndax mooy sëriñam. Moom la jébbalu te nangu la ko njéggalam. Mi ngi koy wax dëgg. Bu defee Yàlla àtte leen, bu deful bopp ndongo la tooñ. Waaye ni sëñ Tuubaa tamponné lettre bi, da ko wax li muy nekk nekk sëriñam, da ko ne: xaalahu annaasihu laka li anna din nasiha. Lépp yëpp, bépp kàddu bu baax bu nit wax jëmale ko nit rek, nasiha mën nañ ko tudde nasiha, ak lu kooku mën a doon ci moom, nay baayam, nay sëriñam, nay lu mën a doon ci moom. Ndax dañoo mas ne ad diinu an nasiha wala ad diinu nasiha. Mu ne ko xaalahu annaasihu laka, ki lay laa biire ngir Yàlla moo la wax lii. Gis nga sëñ Lamin, lettre bi ni mu diire, ni mu mettee, ni mu ñàkkee masla, kuy wax ngir Yàlla dong nga ko mën.
Dëgg la.
Leneen lu ko taxoon a wax du ñemey wax lii. Ndax ki muy waxal day doog a ñàkk yaayam. Te dib taalibeem yaakaar ko. Te lii mu ko wax day mel ni Ñi nga xam ne dañoo bëgg seen taalibe yaakaar ne am nañ ay pexe ëllëg, duñu waxe nii.
Dëgg la.
Ñi bëgg ñu defee ne am nañ ay pexe ëllëg, mën nañoo wéet ak Yàlla defaloo ko lu mu bëggut, ñooñu duñ waxe nii.
Wér la.
Kon Sëñ Tuubaa moom amul lenn lu muy làq wala mu koy nëbb. Jaam bu Yàlla defoon boppam ak jëwriñu yonente bi.
Macha Allah.
Leneen lu man jàpp na ne Yàlla ko ko mën la, waaye du lu muy jaay ci mbedd yi. Du ko saax-saaxee ci marché bi.
Macha Allah.
Waaw, day waaraate waaraateem, day labiré, day jàngale rek. Afqarul fuqara lu tudde boppam ila rabbihi. Waaye nag bu dee ci wàllu aajo nag, ki doyloo, ki soxlaalul kenn ku dul Yàlla. Ahmad ibnu Muhammad al Makki amalu lahu tabil fi jali. Kon gannaaw foofu lañ dégg nodd gi. Kon loolu mën naa tëj aw wax wu jëm ci Yàlla.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon déglu. Gis ngeen lettre bu am solo boobu nga xam ne Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem leeral nañu ko. Defe naa ñun ñëpp jariñu nañ ci. Yal nañu sun borom boole njariñ lépp ci barke Serigne Touba, te yokk fanam, guddal, yokk xam-xamam, guddal aw fanam, may ko ngërëmul Serigne Touba nga xam ne moom jamono yu nekk ci lay dox. Di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.